Ne téere Yàlla bi ak sama sunna.
Hadis boobu amul benn riwaaya bu ñëwee noonu. Xël taraktu fiikum, Yàlla yonent daf ne taraktu fiikum, bàyyi naa ci yéen, maa in tamassaktum bihi lan tadilu baadi abadan, kitaaballahi wa sunnati. Yow nag danga ne maa in istataatum bihi, loolu amul, wérut, amul xaddisam te amul faida.
Arsh am na 366 piliers, di mbir la, am na lu muy tekki.
Da nga juum. Arsh, demal ci téere yi ko jàngale yi wéer yépp, yi wéer nag laa wax, demal, day wax loolu la. Arsh am na 600,000 piliers, 600,000 piliers, amul 670, déedéet, 6000 wala 60, maanaam 600 000 piliers la arsh am, 600 000 piliers.
Ba malaaka yi waree ñëw alak xeetu Noox, amuñu woon droit dem alak ko lu may jaanu si xalifu jamono bi, laaj ko, wax ko, di jox ko, laaj ko pour am ndigalam. Ñëw ci Ibrahima ne kat borom moo ñu yabal, ñoo ñëw, dañoo war a alak xeetu Lut.
Da nga juum. Yonent Yàlla Ibrahima, malaaka yi laajuñ ko ndigal, dañ ko doon jox xibaar. Moo tax bi mu bëggee intervention, intervenir, ñu ne ko yaa Ibrahima a'rid an haza.
N'est-ce pas? Lut jarbaatu Ibrahima alayhi salaam loolu. Donc li moom histoire la à la Mésopotamie, fi ñuy wax Ur ak Kanaan. Lii moom du ma si ñëwaat, wax dëgg Yàlla. Li
Am la, da nga juum, déedéet, wérut, loolu amul, c'est pas vrai. Yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Luut doom la, doomu baayam la. Taarix la ak Haaraan ak Azara. Ñu werante nañ nag Haaraan ak Taarix kan moo ci Azara ak Taarix kan moo ci jur Ibrahim, mais Haaraan mooy seen rak. Haaraan mooy bàyyi yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut baayam ak baay yonent Yàlla Ibrahim ñoo bokk baay. Kon yonent Yàlla Ibrahim ba mag mag la ci yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut moom ak Saarata, am na sax téere yu wax ne ñoo bokk benn baay, Haaraan mooy seen baay. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim ba ko duwaañe ba laajee Saarata salan la, mu ne sama mbokk la.
Waaw, Muhammad al Bachir, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Waaw, zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir.
C'est totalement, c'est totalement, c'est totalement honte, dafa ruslu. Loolu aaya bu amul ci Alquran. Zalika fadlullahi, zalika fadlullahi, bu fekkee moom ci aaya bi noonu am na zalika fadlu minallahi, waaye zalika fadlullahi ñett la yoon la ñëw ci Alquran. Benn mu ngi ci suratu Maayid, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu waasiun alim. Beneen bi mu ngi ci suratu Hadid, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Beneen mu ngi ci suratul Jumaa, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ñaar yooyu ñoo niroo, ñetti zalika fadlullahi moom, waaye zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, kooku moom c'est pas vrai, waxoo dëgg, loolu amul ci Alquran.
Tekki tout ça, Yàlla moo ko ne maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimil anbiya.
Aay boobu amul ci Alquran, Baqara ba naa si, aay boobu amul ci Alquran, wallahi du dëgg. Li am mooy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiina, wa xaatimu nabiina moo am, wa xaatimul anbiya amul.
Une personne qui ne maîtrise pas le Coran, une personne qui ne maîtrise pas les hadiths du prophète, une personne qui ne maîtrise non plus l'histoire des prophètes n'a point le droit de parler au nom de l'islam, en l'occurrence de nos noble tarixa. Koo xam ne mokkulul Alxuraan, lu muy soloo xadis wérul, te it xam-xamam ci siira des na, yellul ci moom mu yëkkati ay kàddu jëme ko ci lislaam, rawatina muy jàngale. Koo xam ne melo yi ma lim mi ngi ci yow, li la war mooy nga dem jàngiwaat maa nga dem nafari. Cheikh Omar Diagne su yemoon rek ci alxuraan bu mokkul, mbaa solo xadis su wérul, mbaa akub des la ci xam-xamub siira sax ñu mën a wax, waaye dafa làmboo ay melokaan yoo xam ne ku mu nekk ci moom yellu ñu.